Dégloo ti leen, dalee na jàmm. Coow li ci pindub teen bi gars yi amoon baag la, yéenekaay bi dëggal na ko. Bill Freedom, Essa Mbye Faal, lead counsel bu TRRC, dafa tas yaakaar ak kóolu di nga xam ne askan bi amoon nañu ko si moom gannaaw bu mu duggee si ko politique ngir bokk si saani karta yu nar amal si atum ren bi. Te loole ñi ko si dugal duy leen dul mbootaay yi nga xam ne ñooy xeex ngir campagne àq ak yelleef doomu aadama, te ñoom li leen yor ak li leen yitteel moo di yóbbu njiitu réew moon di Yahya Jammeh si bërëbu àttekaay yu àdduna wërngal këpp di ICC, International Criminal Court, ngir mën ko fa àtte, ngir mën sa aram am dërëm boo xam ne danañu ko fa amee. Kàddu luy boo ko si Max Jaajo, ñi mën koo jàngee si Freedom. Yéene kaay mel ne ko naan Max kay dafa mel ne ku mënoon wax, ndax ne de TRRC bi soo gisee ñu taxawal ko moo di ngir ñu gëstu li fi soonoon a xew si diiru 22 at. Waaye loolu commencement bi jaar na yoon, ba ñu ko yàqee kay moo di ba ñu fa dugalee niti histoire yu si mel ni docteur Baba Galleh Jallow ak yeneen yumpong yu si mel ni Alaaji Seydi Baro ak salfaañi gi nga xam ne yeneen mbootaay yi campagne ngir àq ak yelleefu doomu aadama yu si mel ni Red Brody def nañu ko TRRC bi. Moom Max Jaajo si Freedom nañu askan bi li leen bett moo di ñi nga xam ne ñoo nekkoon si kaso gi te nangu woon a seede ngir contre njiitu réew moon di Yahya Jammeh, dañu leen a bàyyi. Ña sa des nga xam ne dañu ko bañoon, ñi ne leen fa ñu ko. Yéenekaay bi bindal ñu ne fi mu daanele ay waxam moo di nee na kii di Essa Mbaye Essa Faal amoon mandarga yi nga xam ne njiit lu man njiit war na ko mën a am. Kon boo ko kooku nu muy jiiteem réew noo si réew mi, métit bi ñuy daj ci réew mi, mburu du ko daj ci taal, ndawal du ko daj si ngaami gaynde. Standard niñ si kàddu yi muy nangoo si ki nga xam ne moo yor kàddu mbootaay noo si réew bi, ñi gën koo xamee si Sana Daawo, nee ne duñu dakkal seen toogum ñaxtu lu dul ne noo si yëpp dañoo seede ne jot nañ seen li nga xam ne moo di seen payora, maanaam seen ndàmpaay, ndax ñoom dañoo wóolul bunt bi nga xam ne ñoom la ñu dénk wàllu wér geram, ndax ñoom yàgg nañ leen di dégg, waaye li leen di dig lépp dara lañ ci deful. Te ministre bi suñu waxee ne fay nañu noos yëpp, ñoo ngi tuur la dem àdduna wërngal këpp, ñenn si ñoom rek lañu sonn fay. Waaye loolu lépp nag, yéene kaay bi xam lañu ne si kàddu yi mu nangoo si jëwriñ ji ñu dénk wàllu wér geram, ñi gën koo xamee si docteur Samate, nee ne seen payoora xaatim nañu ko ba pare te dina leen di fay, te ñoo ngi leen di fay, maanaam ci gàttal ñoo ngi leen di fay benn par benn. Yéene kaay bi di Voice feelu ko mel ni ko naan ko ne giita ngaas gi ak mbambante gi moo ngi mel ni tulleeg màlle. Ne suñu sukkandikoo si secrétaire général bu mbootaay doon si réew mi, ñi gën koo xamee si Ousmane Touré, nee ne seen àq ak seen yelleef dañu ko salfaañe, respecté ñu ko benn yoon, ndax noo si li ñuy liggéey dafa ëpp, noo si seen fay gi baaxul, noo si amuñu musulwaay ngir feebar, noo si amuñu musulwaay ngir seen morom yi nga xam ne ñoom la ñuy liggéey ndoor, bés askan bi nga xam ne ñoo fay dem ngir faju. Yéene kaay bi nañu amul foofu rek, ndax nee ne seen jafe-jafe nekkul wàllu koom-koom rek, waaye soo seetloo ni ñuy jëflante ak ñoom sax dafa jaaral yoon. Ousmane Touré si yéene kaay bi di Voice ne yàgg naa tukki, waaye soo seetee noos bu nekk si réewum Sénégal, réewum Ghana, Zambia, réewum Malawi, mën nay fayu noos bu nekk si réewum Gambie lu toll si ñetti yoon wala sax lu ko ëpp. Kon boog nañu waxante dëgg rek, waaye mbir mi daa jaaral yoon. Ñu jaaree fa tëgg jéego yu dëgg rek, tëgg suñu tànk si beneen yéene kaay mu di Foore mi kay di bind mbind mu aju si wàllu yoon bi. Yéene kaay bi paakane directeur bu communication bu IEC, du kuréel bi saytu wàllu sànnim kar ci réew mi wërngal këpp, si waxtaan bu mu seqoon ak ñoom fa la leen xamalee ne am na lu toll si 2996 si ay nit yoo xam ne dañoo bindu binduwaat. Foore nañu mbettal gi kay, ndax nee na moo di de amuñu benn yéene wala mébét ngir yóbbu nit ñi sa nga xam ne fa bërëb fa nga xam ne fa la mbaxane doonee benn. Li ñuy def moo di seen tur la ñuy génne si bërëb yi nga xam ne fa la ñu njëkkoon a bindee, bàyyi leen ngir ñu mën a sànni carte si bërëb yi nga xam ne fa la ñu mujjoo bindoo. Kon boog ñoo ko déggandoora, ndax xaayaan ku dégg séeréer, ku dégg li ñuy standard na moo xewee sa manduwaar te tiituloo tiituloo yomb. Benn paa bu toll si 59 at moom la ñu tuuma ne moo doon sàkku benn doomam bu jigéen bu toll si 16 at.